Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla dina defal jàmm fu mu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanime TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi niñ ko baaxoo defee rek, xam naa dañuy mbëbëstal lu bari boole ko, ndax doo mën lépp nga wax ci wala benn bu nekk, te surtout fi ñu toll campagne baa ngi jeex si. Léegi dañuy def taxaw seetlu ci lu bari. Dinañ tudd Mimi Touré, dinañ ko tuddaat, Modou Diagne Fada, Pape Djibril ak Ousmane Sonko ak Yewwi Askan Wi ak ñi ndaw ndawaan yi nga xam ne ñu ngi yëngatu. Maanaam taxaw seetlu bi dafa jëm ci Macky Sall ci jamono bi ñu toll. Jamono bi, képp koo xamante ni bëgg nga xaalis, ñaar ngay def: mooy nga jéem a santaas Macky Sall, won ko ne dama laa opposé, wala benn koo xamante ni kenn xamula woon ci activité yi politique wala ay yëngu, nga jëkk-jëkk ne man maa ngi soutenir Macky Sall, waaw, maa ngi ci kawam. Surtout bu dee kilifa diine sax, nga dégg mu naa maa ngi ci moom, ñi ma ami tamit dinaa fexe ñu kii. Yooyu damaa defe ne bëgg xaalis la ak am looy lijjanti ak looy lijjanti. Macky Sall nag, jàpp naa ne xañ na nguur li Ablaye Wade waxoon ne nguur dina kiiloo nit, waaye jàpp naa ne dina lëmal xelu nit, ak it ñi la war a taxaw di la wax dëgg duñ la ko wax, seeni intérêt bopp rek la ñuy nekk. Maanaam li président Macky Sall jël ci conseil di leen fay, kenn kenn xamul nu mu toll. Fii ci Touba nga xam ne lim fi joxe ci xaalis ak li fi dugg ci xaalis, te Ousmane Sonko wax ko, kenn xamul nu mu toll, kenn kenn xamul nu mu toll. Ñi mu ko joxoon ngir ñu jox ko askan wi, ñoom xaaju nu koo joxe. Am na ci ñoo xam moom danoon topp ci protocole nit ñi, fu nit woote ñu dem jël fa kàddu, lanu yor ña nga ko denc. Naka jekk noonu la leen nit ñi xamee woon. Benn dërëmu xaalis bu ñuy génne amul, lépp ci seen bopp lañ koy delloo. Fi mu toll, la ma waxoon président Macky Sall ne am na ci ñoom ci Touba, bu nu sañoon campagne bi jeex ba nu àggale ci ñenn ñi, àggale ci seeni tabax, ñenn ñi àggale ci ay ngoro. Yooyu nag président war na ci yeewu bu baax a baax a baax. Xam naa nag la ma ko waxoon, xaw ma sànni tàccu la, xaw ma bàyyi, xaw ma, waaye Touba moom bu nu gañewut bii ci la leen di bàyyi, te yaakaaruma ko nag, yaakaaruma ko nag, njortuma ko tamit, mën na maa bett nag, waaye nag loolu kii ma benn bi ci des. Ku mel ni Mimi Touré, nga xam ne gis naa ko barki démb wala mu taxaw ci wetu jam ñaajo foofu, ci wetu kii Ahmadou Makhtar Mbaw bi, di wane réaliser ak ne vision président Macky Sall, gis ngeen ko, moo liggéey kii bi, liggéey na stade Ablaye Wade. Man damaa dàpp ne fi mu toll mi buy tudd Ablaye day juum, wala day dem ba moom amul fenn fu mu mën a jaar pour tudd Ablaye Wade. Ni mu def doomi Ablaye Wade ji, toroxal ko fi bëccëgu ndara kàmm sëñ bi. Ablaye nekk mag, amul benn fonction wala benn laaj boo xamante ni bi Karim nekkee ci kaso bi, Mimi dina génn def déclaration ba xelu Ablaye Wade dal. Saa bu kiyee rek, saa bu defee déclaration rek, da ngay gis ne luy gën a tëj wala luy gën a dugal Karim Wade la. Sëñ bi jamono yu communication bari lool, waxtu wu waxee nga xam ne Ablaye Wade moom xawma daana topp information yi wala daw, waaye yaakaar naa ne saa bu masaana dégg kàddu Mimi, sëgg na jooy wala mu sëngeem wala mu am lu ko naqare. Ñi nga xam ne tamit ñëpp dañoo bëggoon Karim génn toujours lool. Kooku boo mënee dem di taxaw di wax naa président Ablaye Wade stade bi ñu ko tuddee, te leer na ma ne bu doon sa coobare bopp doo ko tuddee, kooku ngay wax naa gis ngeen stade Ablaye Wade bi mu tabax, bi mu tuddee Ablaye Wade. Dama jàpp ne moom wax dëgg Yàlla fu mu tuddee Ablaye Wade ñàkk na pexe. Xañ na daf ko doon tudd ngir réaliser yi Macky Sall def, réaliser ci la doon bëgg di feeñal foofa, ndax foofa la taxaw naa gis ngeen vision président. Foofee mu tax naa vision président Idrissa Seck mii nekk ci moom te nu jël palaasam moom jox ko Idrissa Seck. Idrissa Seck moo nu xamaloon ne nu vision Macky Sall paasewul jëm ñaajo.
Yow boo bëggee taxaw foofu naa vision président gis ngeen ko, te yow sa place moom lañ jël neexale ko Idrissa Seck. Idrissa Seck foofu nga taxaw di wax naa Diamniadio li fi président réalisé ak vision gis ngeen ko. Idrissa Seck moo xamal Sénégalais yépp ne président Macky Sall vision passé wut Diamniadio ak mënul dafa tële. Tey jii ñu jël sa place jox ko ko mu toog ci sa wet. Jàpp naa ne nag beneen bi ci des, Daaru Muxti bi mu fa demee dañ ko yuuxoo. Yuuxoo yooyu nag du dellu ci moom dëgg-dëgg, dina ci dellu. Ka muy dellu mooy Mamadou Diagne Fada moo fa nekkal APR, te lu ko jiitu yuuxu nan ko fa. Xamoon na ne bu fa amee gan dinañ ko yuuxu. La cay toppaat nag fi mu toll mooy ñu gañe ko fa, loolu rek moo fa fay toppaat. Président Macky Sall dafa war a seet nit ñu ko amal maana, ñoo xam danañ ko mën di ko gañeel, di ko mën a waxal askan wi, di wàcc ci askan wi. Waaye askan wi mënoo saa boo leen soxlaa nga wàcc ci ñoom. Ginnaaw ñun bi ñuy fal président Macky Sall dañ ko faloon, biñ ko falee wut ay député boole ko ne leen dee leen ko contrôler, dee leen nu ko seetal. Député yooyu defuñu seen liggéey. Président Macky Sall ngi nii, saa bu tàll tëralee état gouvernement, bu xoolee ku ca mënta liggéey wala kum ca déggoolut, mu daal di koy dàq. Ñun peuple bi nag mënunoo dàq, mënunoo folle bu nu xasee fal. Waaye bu ñu demee ba fi ñuy fale, foofu la ñuy follee rek. Ñun foofu la peuple bi taxaw nag folli, ndax mënatut a def dara, fal nan ba noppi. Te loolu sax lislaam da koo bañ. Lislaam bëggul nga fal ba noppi deltuwaat ginnaaw ci biir fal gi jeexagut nga bëgg di rawalte wala dara. Moo tax dañuy bàyyi ba heure bi nga xam ne folli jot na, mooy ci la askan wépp di mobiliser woon nag, nekk ginnaaw ñoom mënunoo am lu leen naqari ci ministère sàngam wala député sàngam. Député yéen waroon a teewal teewaluñu, kon tey la ñuy def li ñu soob. Moo tax Mamadou Diagne Fada ñu yuuxoo ko woon ko lu ko jiitu, gone yi yuuxoo ko. Bi nu dellu siwaatee fi nu toll, Mimi Touré ñëw di dem kër xalifa ba, ñu yuuxoowaat ko. Yooyu yëpp nag day wane rek askan wi fi nu toll. Dëgg la, benn bi mere nan Macky Sall, waaye ñi nu gën a mere mooy ñi fi président Macky Sall teg. Ñooñu moom mooy ñi nit ñi mënta baal benn benn kii, ndax ginnaaw doo leen gis, doo leen dégg. Te jàpp naa ne yuuxoo beneen bi ci desaat mooy buñ fa gañee Macky Sall, foofu lay doon, ndax liggéeyu luñ ko fa. Benn bi ci desaat, Pape Djibril, seetaan naa ko démb wala barki démb ci télé kii bi muy wax deeti rajo Sen TV. Waaye man dama jàpp ne ba léegi njuumteem li ak ngëlëmteem li daf koy gën a yi, ndax parce que fi mu toll damaa jàpp ne Pape Djibril nag dafa dem ba fi mu toll ñàkk yaakaar ci askan wi. Xam nga bu njëkk sa amoon na yaakaar di xool, waaye ñàkk yaakaar moo tax mu mën a taxaw di wax ne Ousmane Sonko bu njëkk maa daan toog di ko kii ak di ko di kii di défendre. Loolu na bañ a fàttaliku, na fàttaliku looloo taxoon ñu xam ko. Ña ko xamoon ak ñooñoo taxoon ñu xam Pape Djibril, ndax ñoom ñoo daan jël ay vidéo mag ay son mag di ko esthétique di ko def yëpp. Léegi nag bu demee ba nekk opposant boo xam ne dafa opposé Ousmane, wala ba mën a taxaw ne Ousmane yi mu wax ay erreur la, bëgg a waxaat ne am na yoo xamante nii nag boo ko pertee ci ñàkk xam jàng wala ñàkk am xam expérience, boo demee politique mënu la koo jox. Politique Pape kii Pape Djibril du ci modèle, du modèle ci politique. Xamu ko moom. Li mu jàpp ne mooy politique mooy élégance bii muy, te élégance bii muy politique bokkul bii mu bëgg a imposer teg ci taabal ji, mënul jàll, mënul jàll, mënul jàll. Ousmane Sonko taxaw ne mboolem ñi nekk ci juróom-ñetti kii ci de lu dul Yewwi ay opposant lañ. Bu fekkee ne Ousmane bu sànnee microbe RTS, ñoom ñëpp ñu taxaw ne lim def d'accorduñ ci wala nangam, bu waxee kàddu ñu ne d'accorduñu ci lum nangam. Léegi ñoom ñëpp moom lañ opposé kay, mu ne leen duñ wax dara ci président Macky Sall ne nangam ak nangam. Booba ñëpp mënoon a wax ne lii RTS def du yoon, waaye lu mu wax ñu ne loolu. Kon koy moom lañ opposé, moom ñëpp Macky Sall lan àndal. Ginnaaw moom rek lan toog di ko xool ba fi mu toll moo leen xañ jàmm, te ñoom xam na ne lu nu perte ci campagne bi kenn tegu leen ko ku dul Ousmane Sonko. Ndax bu doon Benno Bokk Yaakaar rek nit ñi mën nañ leen a may ay chance, waaye lu nu perte ci campagne bi nan xam ne Ousmane a leen ko teg. Mu loolu nag lan mënta taxaw seeni xol ñu mën koo supporter, mais mbir mi moom mbiru Yàlla la. Beneen bi ci desaat te ma koy tëj, Ousmane Sonko moom moo def campagne Benno Bokk Yaakaar, moo def Yewwi, moo def campagne bi ren. Campagne bii mu def moom moo ko def, moo ko defal waa Yewwi, def ko nag. Ku mel nii nag jël temps, jël jotam, jël itteem yépp, nga xam ne guddeeg bëccëg mi ngi ci kii ba mu gëjee gis njabootam kenn xamul ban kii la, nekk ci campagne bi di campagne, te yow naroo doon député.
Xañ na sax du campagne yu député rek moo ko yëkkati, waaye nag ñaari yëkkati na ko: campagne yu député ngir ñu am assemblée kii, am fa majorité la xaw ma. Bu ko defee ak campagne yu 2024 ak campagne yi tamit ne troisième mandat du am. Loolu moom jàpp naa ne réussir na ko 100%, réussir na ko 100%. Ku nekk xam na ne leneen la nit ñi di xalaat pour Ousmane dina am fu mu gagné wala dina ami député wala du gagné. Loolu moom feneen lañ koy xalaate, ci leneen, ci carte ga, waaye du ci nit ñi nga xam ne ñooy nit ñi nga xam ne ñooy dem di wote ji. Nit ñi moom jël nañ seen décision ferme yoo xamante ni kenn mënu leen cee génne. Leneen la ca desaat nag, loola waxoon naa ko, ñoom nan sécurité seen wat, nan fexe te Ousmane wax na ko, ndax ñii ñu ko séqal amuñu ci ñoom yaakaar ci ne lépp mën naa jaar ci règlement yu leer yu leer. Am na ku ko wax ne xañ na Aly Ngouille Ndiaye am na lu mu doon jomb loo xamante doon na ko bañ a def ndax affaire garmi yeeg yooyu, mais ñii fi nekkaat loolu ñoom sàmm nu ko ñoom. Waaw, gis ngeen ne loolu sax tax na bi Aly Ngouille Ndiaye bi mu perte dañ ko, bi nu élection yi jàllee dañ ko folli. Gis ngeen dañ ko folli, teewul nag mi ngi bëgg a duggaat lu baar ci ngor gouvernement bi, ndax état moom dafa neex. Waaye ànd ak loolu lépp moom, lu mën a am daal mooy Ousmane def na loo xamante ni moom vraiment Sénégalais yëpp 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 teg nañ seen bët. Moo campagnal Benno Bokk Yaakaar, ndax bu dul woon moom, maanaam benn benn xumbin ci campagne bi du am, maanaam nit ñi duñ ko sentir sax, duñ ko sentir, duñ ko sentir. Mimi moom donte fu nekk dem na fa, toilette na, takk nay weer, def na lu nekk, waaye yooyu yëpp rek benn bi ñu koy tëje mooy Mimi nan ko wax Gosaas mooy cosaanam. Waaw, xanaa campagne bi dina ko tëje Gosaas, waaye mënoo dëkk jàmbur yëpp ak village jàmbur yëpp nga dem fa. Yow fa nga dëkk dëgg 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 di sa cosaan ba jonni tey tegu ko fa sa tànk. Waaye fàttali leen ko, mën naa am da koo fàtte. Loolu koy nan ko ko fàttali nag moom it mu dem fa, donte ay ñetti nit a ko fay teeroog ñeenti nit, mu xam ne rek ñëw na dëkkam, ñëw na dëkkam. Benn bi ci des, sëñ Cheikh Mbacke Bara Dolly waxoon ne fii ne bi ñuy wootee pour criminaliser ngóor jigéen ñi, bi ñu demee assemblée, nee na député yi Macky Sall yi, groupe parlementaire groupe Macky Sall ba moo bañ. Moom taxaw na wax leen ko fii. Tey jii tamit waxaat na ne léegi nanu jàppale ñii nekk fii ci Touba. Ñaari waxam yooyu nag doo ci xam. Loolu nag nit ñi fàttewuñ ko, bu nu jàpp ne nit ñi fàttewuñ ko. Criminaliser nag mooy ñu fexe ba teg ngóor jigéen, ku ñu jës ngay teg ngóor jigéen, ngay def yëfi ngóor jigéen, ñu teg la ay daan. Loolu mooy criminaliser. Xañ na baat bi man mi mën naa ko bañ a xam, maire bay jaay caaf mën na koo bañ a xam, waaye buñ leen ko waxee nii danañ ko xam, te jàpp naa ne dina leer ci ñoom. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di fi taxaw ak taxaw seetlu bi, di leen baalu ak tey baalu ak, di ñaan Yàlla di defal jàmm ci sunu réew mi di Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.